Ayca, mu ngoog, dinaa dugal numéro bi sama page, sama statut WhatsApp. Tribune yéenekaay dafa ñëw ci mbiru Bougane Gueye Dany. Moom Tribune yéenekaay nee na affaire Bougane, muy jeunesse bu sàmm sa kàddu, fu mu nekk nii ñoo yëkkati seen kàddu. Nee nañ combat bi leblewuñu ko, mayewuñu ko, saraxewuñu ko, seen yëf la. Ñoom ndaw yi gëm sa bopp. Nee nañu nag dàq ñu benn yoon jël xeex bi yóbbu ko sa biti réew, mais xeex bi yegg na biti réew ba pare. Lu RFI waxtaane, France 24 waxtaane ko, Le Monde bind ko, ah.
Espagnol yi di ko
Espagnol yi di ko waxtaane. Langue bu mu mënti doon ñu ngi koy waxtaane fu mu nekk nii. Ñoom ñëpp dara ump leen ci mbir yi ni mu demee. Waaye nag ñoom nee nañ duñ ci yem. Groupe de travail bu kuréelu mbootaayu xeet yi, yokkal ma ci un ci boppam.
Dañ fay dem wili pande Sénégal.
Fa la ñuy dem wili pande Sénégal, nguur gi na mu doxalee ci mbiru Bougane Gueye Dany, ndax nee nañ jaay doole dëgg la. Bëgg éliminer adversaire la rek.
Kenn musul gis lii.
Ñoom noonu lañ ko jàppee. Nee nañ mastam.
Fii gars yi manifestants yi dañuy ñëw jàkkaarloo policiers yi, dóorante ay xeer. Looloo gën a graaw li Bougane def.
Dem di yóbbu ndimbal.
Dóorante ay xeer ba pare ñu jàpp leen, baagante leen, bàyyi leen ñu ñibbi.
Bàyyi leen ñu dem.
Dañoo weeru, dañoo weeru dëkk.
Moom ndimbal la doon yóbbu. Ñoom xanaa ñu jàppoon ko ca la njëkkoon sax moo gënoon a kii.
Xam nga loo fanaanoo la moo tax da ngay weeru.
Mais ñu xaar ba mu def lu ko jar.
Kon ñoom.
Ñuy ñaan ñu génne commissaire Keita foofu mu nekk du place am. Amath Ndoye démb ñu ngi naan dañ ko dafa nekk ci position de garde à vue. Ñu ngi ñaan moom it ñu génne ko. Commissaire Keita, Amath Ndoye, ñoom Lat Diop, ñoom ñëpp wax fa dëgg neex Yàlla seen place du kaso ba nag.
Dëgg Yàlla, commissaire Cheikhna Keita moom Moo Bougane moom vraiment waruñu toog ca prison ba moom.
Keita. Dañu waxante dëgg, foofu du seen place.
Waruñu toog ca prison ba.
Defuñu loo xam ne jar na ko. Rado nee nañu ak dégloo ak dal. Waaw, apaisement la ñu woote ñoom waa Rado, parce que ndaw ñi demoon nañ seeti leen. Babacar Justin ma nga ca woon, ñoom Moussa Niang ña nga ca woon, demoon nañ seeti ji waa Rado ni ñu ko defee ci forum du justiciable ak Babacar Ba Ak Amnesty International.
Amnesty International.
Moo tax ñu dem seeti ji waa Rado démb. Nee nañu nag wax fa dëgg xeex bi nag nañ ko bëggee defee nii.
Alioune Tine moom daa gàddu xeex bi moom it.
Alioune Tine.
Mais loolu mooy dëgg. Société civile ñoo war di taxaw taxawaay bi nga xam ne mooy tax yenn yi du am.
Surtout bu ñuy wax affaire droit de l'homme sax, ah, société civile.
Amsatou Sow Sidibé moom it lu tax dégguñu ko ci.
Démb de moom laa doon laajte.
Ah.
Démb maa koy.
Démb de moom laa doon laajte.
Démb de maa koy kii.
Waaw.
Amsatou Sow moom.
Waaw.
Le grand professeur.
Waaw, wax fa dëgg.
Gars yi nee nañ nga wax.
DJ Omzo mu ngi leen di nuyu. Sa xarit bi moom.
Animateur bu mag bi, waaw.
Nee na mi ngi ñaanal président Bougane.
Moom fierté Guédiawaye la.
L'honorable député Adja Fatou Sow nee na juma Moubarak nuyu, je vous souhaite un bon vendredi. Jërëjëf honorable. Ñoom nee nañu mobilisation fële ca Tambacounda, loolu moom le 30.
Tambacounda.
Ayca, mu ngoog, jamono joojee Tribune yéenekaay daal dinay dikk ci Abbas Fall. Nee nañ Pastef xar na fukk de ca Médina. Pastef xaw na xar na fukk sa Médina. Persona non grata dans la commune. Waaw tamit Bamba tamit lu muy def nii, ah, est-ce que lii loxo Bamba génnew ma ko ci Pastef ma tasaaroo nii ca Médina? Bamba, est-ce que du ma ko jéem a woo waaye xool ba xam loxo Bamba gisuma ko ca Pastef gi ni mu tasaaroo ca Bamba Fall. Nee nañu daal en tout cas foofee sa Médina, Abbas Fall déclaré persona non grata. Nee nañ ko bu fi teg sa tànk fii ci Médina. Loolu la ñu gis commune ba. Ani lu waral Abbas Fall waru fa teg tànkam nag? Yéenekaay bi daal dina ciy dikk di Tribune. Bamba Fall, maire bu Médina, nee na Sekk na waxtaan ak ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany ba ñu ko njëkkee téye. Nee na ko nag dénkoon naa la ay kàddu, dénkoon naa la ay kàddu bi ñu la njëkkee téye ba bàyyi la, xam waxoon naa la ne dañ lay arrêté waat. Ku la jiit si néeg bu lëndëm
moo lay wan.
Te moom moo ko jiitu sa néeg ba lëndëm ba, moom Bamba Fall. Nee na ko waxoon naa la ni la dañ lay jàpp. Moom c'est clair, moom Bamba Fall moo ko xamle.
Ñoom Babacar Mbaye Ngaraaf moom lan la ñuy wax ñoom OIS nee nañ lan.
Waa OIS.
De l'éducation.
Mooy sa Matam, école de Matam et Bakel, l'organisation des instituteurs du Sénégal. Nee nañ nag parce que bëri na ci ay l'école yu nga xam ne nii wax fa dëgg neex Yàlla.
Kenn mënu fa jàng de.
Kenn mënu faa jàng instant bii, noo fay jàngee sax.
Waaw.
Abdoulaye Dieye moom mi ngi décliné feuille de route am ba noppi it di sàkku ñu libéré ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany. Moom Abdoulaye Dieye ca benn dëkk ñaari gaar.
Sama rakk Sama rakk ji nee na ma chaque jour ma seetaan te doo mën a.
Yéen kaay bi daan na ciy dikk ah. Ah waaw, mais monsieur le maire Bamba.
Mbaye.
Mais monsieur le maire, yaa ngi en direct, monsieur le maire tamit.
Waaw, maa ngi leen di suivre. Chaque matin yéen lay seetaan.
Man xam naa loolu, ñun ngay seetaan yow xam nga ñu naax yow.
Temps sa cassette ba nga naroon jaay de.
Man dof bu positif rek laa bëgg.
Dof bu positif, te ñun ay dof yu positif la ñu.
Dof yu positif ngeen. Waaw.
Mais ndekete
Moo tax dof bu positif day ànd ak ay candidat dof yu positif.
Ah, candidat yi dof yu positif ak dof yu positif yi ñooy ànd.
Waaw.
Man xaw ne neexul ba neex nag, mais Medina da nga ko téye. War nga mën a tas, war nga mën a tas, war nga tas parti jàmbur sa Medina.
Ah, maintenant dama koy caaxaane, sama bakkan laa ci teg. Ah non, ñoom it neen la man xaw ma lu ñu jotee, man dama ragal ni sax xaalis espagnol yi la. Ñoom neen la.
Nee na est-ce que du xaalis espagnol bi la ci jotee?
Ah, ñoom it neen la, xam nga xaalis bi dégg naa ñoom dañu leen cotisé fële. Wante xaalis espagnol yi bàyyeeguma ko de. Xaalis espagnol yi kenn du ko fi campagne.
Kenn du ko fi campagne.
Ah déet, ñoom mënuñoo tere ko yóbbu ndimbal ba pare bëgg a joxe ay ndimbal Ndakaaru.
Day ëpp na.
Ndakaaru soxla seen ndimbalu espagnol yi.
Ah.
Fële ko soxla fa Bougane demoon. Foofu lañu soxlaa ndimbal li.
Waaw. Waaw, ñoo yitte woon dem.
Mais ñoom Bougane tey dem jàkk sax bëgguñu ko, bëgguñu Bougane bouger. Mu neex mu naqari, Bougane tey li chef de l'opposition waroon def moo ñu ko defal. Li ñu ñemewul woon wax, Bougane moo ñu koy waxal. Fi ñu mënul dem moo ñu fa demal, te mooy génne posam di ko ci def. Bougane devient presque un chef de l'opposition. Te Bougane devient un homme incontournable ci échiquier politique bi.
Très bien.
Waaw, Bougane Gueye Dany, ku ne lebal na la ko de, ku fi musa am problème lebal na la ko. Man ba ñu toogee sama kër ci saa si la ñëw taxaw jël suñu défense, jël alalam def ci.
Waaw, fa dëgg.
Ñun ku nekk li nga doon, Bougane dugal na ci loxoom. Moo tax tey suñu combat la ñun ñëpp. Parce que Bougane Gueye liñ ko def bu naree jàll, ñun ñëpp ñoo ci toppaat.
Très bien. Loolu am na. Jërëjëf monsieur.
Waaw, ñoom dañuy testé fi ñu doon ndax nooy na. Wante ñun ñëpp nañu takku ba dëgër taxaw jàkkaarloo lii, parce que lii ñoom bi nga xamee ni législative yële passé Bougane du woon candidat, mais alalam la ñu def di wër di topp tànk pour ñoom ñu may leen doole.
Ah.
Kon ñoom waroon nañu xool fii Bougane jaar ndax ñu am doole.
Très bien. Non mais
Bougane Gueye Dany mos nañoo daje fii ci Almadi ñu toog, man ko Bougane doo candidat, doo député, sa alal jëpp yaa ngi ko jël topp ñi opposant. Mu ni ma Bamba defaluma kenn, réew mi laay defal. Fi toll ni pouvoir bi fi nekk laa yéenewul yenn doole opposant yi ñoo ko war a jël. Kon Bougane yàgg na lii,
waaw, moom changé wul de, fi mu tegoon tànkam la teg rek.
parce que Bougane devient l'homme du peuple, mu neex mu naqari. Bougane tey opposant yëpp kàddoom moo ci gën a siiw.
Très bien.
Te ñoom xam nañu nag bu ko neex dañuy xam futur président fan lay jógee de.
Non, li des teg ci sa baaraam, après loolu moom dañ koy waxtaane.
Amul benn problème.
Jërëjëf monsieur le maire.
Ma gars yi nag, sama gars yi kontaan naa ci ñoom.
Waaw, nee na kontaan na ci yéen.
Waaw, ñu koy ziar bu baax.
Non, kontaan naa ci ñoom, maa ngi leen di suivre fa ngeen teg seen tànk foofu la.
Dof yi positif yi, dof yi positif yi.
Journaliste ñi lay mel day jege peuple. Waaw, jërëjëf, yéen dof yi baax ngeen.
Non, yéen waa Matinal kenn rawu leen. Aja yéenekaay bi daal dina dikk également ci Ahmed Ndoye en position de garde à vue. Yéenekaay bi daal dina ci dikk si lan moo sabab kon ñu def lu ni mel. Le Public Info dafa ñëw ci le Sénégal est-il maintenant gouverné par les militants du PASTEF? Loolooy point d'interrogation, mooy laaj bi doon nañ ko waxtaanee sànq. Sénégalais non pastefiens, gardez vos CV et diplômes, parce que nag ministre de la santé dégg nañ ko li mu wax. Bu ñu andee ñaari ñaari CV bu ñu tolloo ay compétences, damay xool ba Pastef bi. Dégg nañ ko Samba Ndiaye PCA Pastef Sajid, Abbas Fall, Guy Marius Sagna, Sadikh Top, Waly Diouf Bodian, Dahirou Thiam. Nee nañu nag annulé décret boobu, nanu ko annulé. Président Bassirou Diomaye nee nañ signature ba nga def, dañ bëgg nga dindiwaat signature bi, ndax kii nga tabb ñoom bëgguñu ko. Mais Ndiaye la sant nag, seet leen ci loolu. Ñun njaayee ni kon nag ñun nag njaayee ni Ndiaye projet am na, ah Ndiaye nomination tam am na, Ndiaye dragon am na. Mi ngi le mensonge, c'est comme la bêtise, il insiste toujours pour mieux s'assurer des vacuités spirituelles. Waaye lii moo bi gudd na di ah lii nii
Loo bind noonu?
des vacuités spirituelles. Ah, avait répondu Abdourahmane Diouf, ministre à Ousmane Sonko, législative donc de 2022. Mi ngi ni exclure Samba Ndiaye, c'est écarter tous ceux de l'ancien système qui sont nommés donc Ndiaga Sylla moom moo wax loolu. Ah mais li doy na waar kut koo kut donc ki nga tabb neexu ñu na fi jóge. Ah yàlla baax na. Vox Populi, pression am na de, énorme pression sur Diomaye pour virer Samba Ndiaye. Alors président nag ñu xool ndax pression boobu tax nag président pression waru ko yëngal. Buñ tànn, buñ la tànnee ci sénégalais yëpp ne la yow yaa jiite, yow dara waru la ébranler. Ñun lu ñu lii tax ñuy trembler Yow warulaa yëngal. Donc nag, comme yaay président de la République de tous les Sénégalais, jël nga sa décision, ñu xool fu mbir yi di mujj. Les Pastefiens furieux après la nomination de l'ex-DG des Grands Trains du Sénégal sous Macky comme PCA de la SNHLM. Mi ngi Cheikh Yérim Seck moom it daal dinay dikk ci fu mu nekk nii seen mouvement bi nga xam ne taxawal nañu ko. Nee nañu ñi fi nekk jàkkaarloo bi ñu laaj ñoom moom lañ leen di jox, du yomb. Loolu la ñu wax ñoom, du yomb la ñu wax de. Point actu. Wuub sàccee bii moom fa ñu ñëwaat ci marché de 71 milliards entre ministère de la Santé et l'entreprise ACD. Ah mais waaye foofu nag il faut.
Entériné ko et tout. Li dossier bi yóbbu nañ ko Cour suprême, Cour suprême jox Dëgg waa marché bi, nee na marché bi dara newu ci.
Cour suprême lu mu wax? Waaye du Espagne Espagne ngi di laaj xaalis, sa ministre taxaw ne scandale amul.
Ñu bëgg cee Eh, bokkul ba léegi de. Lii Lii lu leer naññ la.
Du benn. Kii dañ ko.
Validé nañ Cour suprême moo ko validé.
Kii dañ ko validé ba pare.
Loolu kay mun naa la génneel kii bi.
Nee nañ parquet financier bientôt dans la danse.
Dama ne la dara amu ci.
Marché 71 milliards.
Dara amu ci. 71 milliards yi jaarale nañ ko ci yoon. Moom kay li ñu war a yóbbu ci yoon ñu leeral. Oui, c'était réglé.
Waaw, kon lu tax ñu andiwaat ko?
Ah mais ñoom ñoo xam ne te ñu indi ko. Xam nga comme réew mi moom.
Nee nañ ce marché ferait-il partie des dossiers cachés évoqués par le gouvernement? En tout cas yéenekaay bi daal dinay dikk également ci engagement bu Abdoulaye Sylla. Yéenekaay bi dikk na ci Abdoulaye Dièye mi nga xam ne mobilisation la woote foofee sa Thiès dëkkub Simon Pierre Faye. Yéenekaay bi daal dina ciy dikk. Waa Buruxlu.
Keroog moom yëngal na ma.
Waa Buruxlu fu mu nekk nii nag opération Buruxlu la. Ñu bëri ñu ngay buruxlu di daw di làqatu ji sa Pastef. Nga jéggal ma ko rek. Buruxlu gi, Alioune Sarr sa buruxlu dem na Pastef, Saliou Samb Mbour ca Pastef, Déthié Fall sa buruxlu ga, Faly Seck sa buruxlu ga, Tamsir Gueye sa buruxlu ga, Thierno Diagne sa buruxlu ga, Mame Boye Diao ci buruxlu ga, Samba Ndiaye mu mujj mii waral coow li it sa buruxlu ga. Ñii ñëpp dañoo buruxlu daw làqatu ji. Ak ñeneen.
Ñu ci bëri de ay dossier moo tax ñu daw.
Ak ñeneen, ak ñeneen, ak ñeneen ñoo xam ne buruxlu na ñu daw nañu. Ana l'Observateur? Ah.
Mooy woo militant bi directement, responsable.
Daa am kuy woote.
Waaw, loolu mooy technique bu bees bi quoi, dañuy làqatu, mooy NTT bi.
Nu ñuy def nga ne ah lii tamit l'Observateur di ah waaw, ni ko kii Linguère Promax. Anta Babacar Ngom ni ko Fabrice yooyu Linguère Promax. Anta Babacar Ngom fu mu nekk nii nag nee na wax fa dëgg neex yàlla, combat bi ablew ko, mayew ko, sax saraxew ko, yëfam la.
Jigéen ju mën góor la de.
Jigéen ju mën góor. Ci l'Observateur muy séqal waxtaan dikkaat na ci départu Déthié Fall. Lalla Fall waxoon, Lalla Aïcha Fall nee na moom rek moo xamuloon dem na te faf nag diral nañ ko cin. Waaw, xaw ma nag Anta Babacar moom lan la diri pour wax bàyyi bàyyi Déthié. Pression fiscale bi et administrative, moom Anta Babacar Ngom Sekk na waxtaan ak l'Observateur, dikkaat na ci Sonko Diomaye, le jeu de rôle. Yéen kaay bi daal ni si dikk les contours d'un partage du pouvoir jusqu'ici inédit dans l'histoire du Sénégal. Ah.
C'est l'émergence d'un nouveau leadership féminin.
Waaw, moom de fu mu nekk nii. Waaw, fa dëgg neex ana Odia.
Di ko comprendre ton départ.
Oui, mais jàmbaar la de.
Non, jàmbaar la Anta Babacar, jàmbaar.
Du Taxawul taxawaay fii de.
Waaw, taxawul taxawaayu fii
Fii de.
Ah, taxawaay Taxawaay Linguère la taxawee, taxawaay jàmbaar la taxawee.
Taxawaayam la taxaw. Très cultivé.
Taxawaay.
Ah oui, dafa
Boo amee sens waxtaan ak moom.
Non, daa jàng nag.
Odia daal di dikk, mais Ahmed, pourquoi pleurer, pleurer aussi? Ce sont des larmes de joie. Loolu la ko tontu.
Cheikh ya.
C'est permis de conduire en riant, non? Mi ngi Abou Diallo nekk ca ginnaaw, Cheikh Yérim Seck ma nga ca wet.
Xoolal. Man Abou Diallo.
Beau papier, j'ai dit. Odia nag, Odia Odia, tu n'es pas sérieux, ah.
La waykat ba waxoon. Policier ba ne ko.
Mu nekk Kiné Lam.
Prip. Taxawal, waaw, Kiné suñu yaay ji. Taxawal.
Yaay Kiné Lam.
Mu ne ko moo doom.
Xàmmeewu.
Xanaa xàmmee woo ma? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko doom, man na Kiné Lam. Mu ne ko ah, Kiné Lam mooy kan? Dama ne jox ma sa permis. Mu ne ko ah doom maa.